Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Xam ngeen ne nag ñi ngi dem jëm ci li nga xam ne moom moo di safar. Safar nag buñ ko waxee, xam nañ ni yoonu murid daf ci am pàcc bu am am solo, ndax xam ngeen ni bis bu mag bi nga xam ne Serigne Touba moom moo ñu ko utal di 18 fan ci weeru safar, ci weer bi ci la nekk. Ba tax na lu jiitu safar bi ak weer yi ci topp yëpp, yoonu murid day waaj ci waajtaay yu mag a mag a mag yu rëy yoo xam ne nii jéggi na dayoo, ngir rek bis boobu la ñu mën koo def ci anam yu mucc ayib. Loolu bokk na ci lu jëm ci wàllum set, waaye set buñ ko waxee xam nañ ni dafa bëri ay pàcc, bëri ay fànn, bokk na ci bale dëkk bi ak tam lépp loo xam ne nii war nañu ko utiliser ni ay jumtukaay rek yu jëm ci bis boobule, daal di koy waajal ba mu gën a set, rawatina ci contexte bi nga xam ne ci la jamono ji nekk, ci ay jàngoro yu nga xam ne nii tëna ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam ak ñi nga xam ne ñooy way kër docteur yi. Loolu le nag xam ngeen ni bokkoon na ci aada yoonu murit, bu ñu jubloo li nga xam ne moo di safar wala benn fanu safar, ñu daal di setal dëkk bi yëpp, fu taalibe nekk, tàmbalee ko ci sa biir néeg, génn ci sa biir kër ba ci sa mbedd, daal di koy bale ba mu set. Bis ni ki tey jii tamit loolu la ñu daal di amalaat ci dëkk bu sell bi di Touba, génn taalibe yi mobilisé wu ak mboole moyens yi nga xam ne ni am nañ ko, commune bi tamit def ci dooleem ci ay oto ak yu mel noonu, ngir daal di ñu daal di setal li nga xam ne moom moo di dëkk bi ak mbooleem marché yi nga xam ne ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey noonu la ñu ko defee itam, di ngeen ko gis ci image yi. Waaye itam mu amaale benn occasion boo xam ne nguurug Sénégal daf ko ci defaale, di jëwriñ bi nga xam ne moom moo gàllu lépp lu jëm ci collectivité locale yeeg yu ne mel, di Omar Youm, ñëwoon tey ji moom itam xool si waale mbale mi ak lépp loo xam ne nii itam dafa ajowu ci ministère am fii ci dëkk bu sell bi Touba, comme ni ko yeneen ministère yi di defee, nga xam ne seen loxo dafa laal ci màggal gi, comme Awa Marie Coll Seck mi nga xam ne moo gàllu lépp lu jëm ci wàllu wér gi yaram ak ñeneen ak ñeneen jaar nañ fi. Tey ji tuuru Omar Youm la woon, occasionné waale ci mbale mi ngir daal di rek xool situation bi naka la fi demee. Ci biir daañu leen proposé interview boo xam ne def nañ ko ak moom. Ginnaaw loolu tam ñi nga xam ne ñoom ñooy Baay Faal yi fës nañ lool ci liggéey bi, ñoom tam seeni kilifa yëkkati nañu ay kàddu, dañ leen di bàyyee ak loolu su ci kanamee tuuti ñu jël siwaat. Jërë ngeen jëf.
Barakatul lazil wujud wal xidam.
Xad wajaba lana min xidam. Barakatul lazil wujud wal xidam. Xad wajaba lana min xidam. Barakatul lazil wujud wal xidam. Xad wajaba lana min xidam. Subhaana zil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa. Mulku lazi qiyaamu bi nafsi wajab lahu ila kulliyati xaada ajab. Alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda. Liman lahu qudratu wal iraada wal ilmu ma yaati ibaada. Liman lahu qudratu wal iraada wal ilmu ma yaati ibaada. Liman lahu qudratu wal iraada wal ilmu ma yaati ibaada. Liman lahu sam'u kama lahul basar ma kalaami kulli shay'in wa nasar. Huwa taala qaadirun muriidun aalimun hayyun huwal fariidu. Allahu rabbuna samii'un wa basiir wa mutakallimun wa jaada bi qusuur. Lam yanhu qattu adamun wala huduus wala fanaa'un lillazi minhu al-hadiis.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe murid yi, yéen waa kër Sëriñ Tuubaa Seex Ibrahima Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di soññ seen bopp te di leen soññ nag ci ndigalal Sëriñ Tuubaa li nga xam ni da ko jox mboolem jullit yi, jox ko mboolem murid yi, te mooy njëriñal tey ëllëg. Waaye nag deesu ko maye nag, deesu koy jaay.
Ñu koy jaayee nag mooy jëf, jëf mooy njëg gi. Ku jëf daal li Sëñ Tuubaa doon joxe rek jàmm, waaye lu ko yéene yéene te jëfoo nag doo ci mën a am dara nag. Kon nag ñun ñëpp na maase fas yéene jóg génn ci génn suñuy kër, wàcc suñuy lal, fas yéene bale dëkk bi set wecc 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 ni ko Sëñ Tuubaa bëgg mu amee ko nii. Sëñ Moussa Mbacke mbaax ma kat ñëpp waxoon na nee na Tuubaa gi ku fi balee tool ni xasab ñu balee la say bakkaar tey ëllëg tabax la ay njéene ci àjjana. Loolu nag jar na génn sa kër ba jar na wàcc sa lal. Kon nag yoon yi moom du yoonu wax, yoonu jëf la. Sëñ Tuubaa li mu digle, digle ko aw yoon, digle ko ab tariixa, digle ko aw sant. Ku jëbbalu mbaa nga di julli la ko sant, ndax ndigal la loo xam ne moom njëriñal tey ëllëg la. Kon nag mi ngi ci woo ñëpp, mu ngi ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp, di leen xam ne nag liggéey moom tàmbali nañ ko tey jii ci altine ji, 24 ci weeru tubaab, di benn fan ci weeru safar. Façon yéene ko bàyyi te àggul nag. Kon nag fu mu ne mbaa ab jullit na nga bàyyi sa yitte te ñëw nu taxaw ci liggéey bi ba liggéey bi mel ni ko suñ bëgg. Ndax njëriñ li kat ñu ngi suufas liggéey bi, bu àggee rek nu jëriñ tey ëllëg. Kon nag jërë ngeen jëf. Sama borom yàlla na yóbbu ci bisub mag bi nga xam ne ci leen jëm. Mais bisub sant la, bisub ñaan la, bisub ngërëm la. Sëñ Tuubaa waxal na boppam ne lu am ci àdduna ak àllaaxira bis boobu ci la ko sama borom jox. Moo tax mu xeeb boppam ci sant gi nag, moo tax muy woote ak cant. Waaye cant gi itam ñi sant ñi ko sant la yàlla la ñoo cee jot. Ku ñëw sant si ko diggante ginaar ba ci gëléem lu ci waaye mën na ko def. Mbala mi itam fu waaye mën na yaa ngi koy dégg. Ku am njëgu gasoil, mbaa nga am njëgu café, mbaa nga am njëgu xéewal, mbaa nga mën a ñëw, mbaa nga am parla mbaa bale indi ko te na ci liggéey bi nag. Waaye yoonu kat du yoonu wax kat, yoonu jëf la. Waaw, da si jëf baraw waaye kenn wax baraw. Kon nag jóg leen ñëw ci liggéey bi, tàmbal nañ ko tey nag, duñ ko bàyyi mu ko tàggul nag. Kon nag jërë ngeen jëf.
رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له مماثل. حمدي لباق جل عن تعدد وعن توالد وأصل ودد. ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي أمن وبكم لم ينيا له ونعم لكم. إيجاد كل ممكن وتركا عجز لمن كفاك فضلا شركا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu lañ leen andiloon tey ci set ak sellal ci dëkk bi, ci lu jëm ci li nga xam mooy màggalu Touba, ni ko taalibe def mobiliser wu avant bis bi, setal dëkk bi yëpp. Nii tamit noonu la ñu koy defee bu ñu màggalee ba pare. Dinañ jëlaat 3 fan yu nga xamante ne nii dañu koy tànn rek ginnaaw màggal gi ngir setalaat dëkk ba mu set wecci, ndax xam ngeen ne mbooloo mu bari fu ñu bàyyee ko def fa ay traces nag. Loolu lépp incha Allah ci suñu kanam la nekk. Waaye ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne nii jàpp nañu ci liggéey bi moom mu mën a yemb, di gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel, leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu mag bi ñu jublu si di 18 fan ci weeru safar. Di leen wax ngeen gën a abonné, bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, ndax lépp loo xam ne nii màcc na jëm ci wàllu màggal gi ak ci yoonu murit, lépp loo xam ne suñu kàttan la, daañu ko def ba fekk leen fi ngeen nekk, andi leen ko ci anam yi mu gën a rafetee. Ñu ngi leen di wax ngeen gën a bàyyi xel, gën a abonné ci li nga xam ne mooy seen web TV alazhartouba.com. Ñi gërëm Maam Thierno Faye ci cadrage bi, Serigne Lamine Touré ci njàppandal gi ak ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañu ci. Leen dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.